Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéey ak noon ba, maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala kaabatil asraari wa mazharil anwaari wa mazharil anwaar wa kawkabil jabbaar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, salaatu gu am solo gi. Yàlla, Yàlla nga julli. Te xam ngeen ne julli gi Yàlla mooy di ko kañ moom yonent bi ci almalal axla, yonent bi nga xam ne mooy kaxbatul asaar. Fii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du kaaba ga ñu xam ne arfiyan, waaye majaas la di wane wàccuwaay bi yonent bi am, nga xam ne moom markasu ruux yi la. Xol yépp di ko jublu, xol yi sàkku mbootu seen borom ak maxaarifu rabbaniya. Yonent bi mooy maxwarul asrar al ilahiya, mooy barabu anwaaru rabbaniya, leeruk sun borom. Waaye wa mazharil anwaar, leeri gindeeku ak yërmande ak dëgg, feeñuwaayam mazharam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy barab ba muy feeñe, mooy barab ba muy wuñu ko. Wa kawkabil jabaar mooy biddiwu Yàlla bi nga xam ne mooy aljabaar. Kaw-kaw muy wane biddiw bi nga xam ne mooy gindee ci lënamaayu ak réer. Yonent bi dafa mel ne biddiw di gindi ñi dox jëm ci Yàlla. Aljabaar, Yàlla mooy jabaar, ismun min asmaillahi taala, tur la ci tur Yàlla yi gën a rafet. Càppaaculi, ku màgg, ku am kattan, ku kawe, ñett yépp day dugg ci aljabaar. Kon yonent bi biddiw la buy gindee jëme ci Yàlla mi jabaar, wala Yàlla dana feeñu moom, Yàlla mi leerug Yàlla mi jabaar dana feeñu ci moom. Mu jeexal ko wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ak ñi ñam ak i saxaabaam te sëlmal ci moom. Kon salaatu gi dafa ànd ak julli ci yonent bi, waaye ànd ak kañ yonent bi, di wane ne moom mooy balluwaayu leer ak njub, mooy santaru secret ruu yi. Kon boole na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak saxaabaam, boole ba noppi boole ci nag tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yu xóot. Kon salaatu gi noonu la amee solo. Salaatu goog day leeral xol ak bakkan, day tax nit ki am stabilité, xolam dund, day tax a jege leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day taxa topp Yàlla. Ku koy sikar faaw nga am cofeel gu dëgg gu dëgër ci yonent bi. Ku ko soxoo dëgg-dëgg, sa xol dana teewlu yonent bi, te it da nga am as sawxu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, comme neex di ko sikar 66 julli farata gune, 92 suba ngoon, wala 313 ci bis bi, wala 1000 ba lim ba mu mën a saxal rek te Yàlla tax. Wallahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.